Bismillah. Kon mbokk yi, ñu fàttali ne rek ñu ngi dellusiwaat ak yéen ci suñu jataayu tafsirul Quran, comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi, insha Allahu taala. Ba tey rek ñu ngi ak yéen ci suuratul An'am, toll itam ci suñu numéro 15, muy fukkeel bi ak juróom. Toll itam ci suñu aaya 80, 81, 82, ndax ñi ngi yemoon ci wa tilka hujjatuna aataynaaha Ibrahim ala qawmihi narfau darajaati man nasha inna rabbaka hakimun alim. Wax na dëgg. Sunu Boroom subhaanahu wa taala di wax ne rek wa tilka, loolu, xujjatuna, suñu lay la ñun Yàlla, suñuy argument la wala suñu burhaan la boo xam ne aataynaaha, joxoon nañ ko Ibrahima, Ibrahim, ala qawmihi, ci aw nitam. Yàlla su fekkee dafa yónni ab yonente, daf koy jox li nga xam ne moom mooy burhaan, nga xam ne li mu woote da koy mën a argumenté ci anam koo xam ne xel daf koy war a mën a nangu. Ñi nga xam ne ñoo koy weddi itam, sun boroom daf koy jox ñor koo xam ne day mën a dàggasanteeg ñoom, maanaam lépp luñ ko mën a wax day mën a indi layam, buñ ko laajee it day mën a indi tontu ca lañ koy laaj. Dëgëral googu Yàlla di dëgëral ab yonenteem nag, ba nga xam ne fi nekk ni ñaare, ndax bu Yàlla yónnee ab yonente, am na question yoo xam ne buñ ko posé bu munta dem, day mel ne léegi bu daxwaam dafay échec. Moo tax dafa am foo xam ne ba fa tollee, suñ borom daf koy dimbali ngir mu jàll. Loolu sax moo indi li ñuy wax mu'jiza bi am ci yonente, nga xam ne ña koy weddi ñooy am lu ñuy demandé ci moom, ne ko bu fekkee Yàlla la yónni, defal nangam. Subaa loola daf koy sàkku ci sun borom, sun borom defal ko ko. Mel ni xar gi ñu xarloo woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam weer wi, ngir ne ko ngir ñu gëm la da ngay xar weer wi. Bu fekkee ci wàllu léegi nag jànkonte la ci wàllu wax tam, sun borom daf ciy dëgëral seen kàddu lool, jox leen ay lay, jox leen itam burhaan. Moom lay wax nag ne loolu ñun ñoo ko dëgërale woon Ibrahim. Ci boo ko seetloo, danga koy gis ci bi muy jëflanteeg Namrud, bi nga xamee ne mi ngi koy woo ci gëm Yàlla ak wéetal ko, te nanguwu ko fekk si ci loolu ngir ñàkk gëm. Namrud dafa mbëlbatiku sax di dàggasanteeg Ibrahima ci woo gi mu koy woo ci Yàlla. Li muy wax ne: alam tara ila allazi xaajja Ibrahima fi rabbihi an ataahu Allahu almulk id qaala Ibrahimu rabbiya alladi yuxyi wa yumiit. Ibrahima ngir wan ko ne Yàlla rek mooy Yàlla, moo mën lu kenn mënut, ne ko sama borom bi ma lay woo, kooku mooy ki nga xam ne moom mooy dundal te itam mooy rey, mooy dundal, mooy rey. Foofu Namrud daf ne ko: waaw, man itam damay dundal te damay rey, man itam man na maa dundal, man na maa rey. Qaala ana uhyi wa umiit, man it damay dundal, damay rey. Sa borom bi nga ne mooy dundal di rey, man it damay dundal te damay rey. Namrud nag nam ko wane ne moom day dundal te day rey, dafa jël ñaar ñu nekkoon ca kaso ba, ñoo xam ne day mel ne sañoon na leen a rey ñoom ñaar ñëpp. Mu daal di reylu kenn ki, ñu rey ko, kenn ki ci des mu ne baal na ko, nañ ko bàyyi mu dem, libéré ko. Daane gis nga ne man tam dundal naa, rey naa kii, rey naa ko, kii mënoon naa koo rey waaye bàyyi naa ko mu dund, kon dundal naa. Foofu Ibrahima daal di gis ne kii ay pexem soriwut. Qaala Ibrahimu fa inna Allaha yati bi shamsi min al mashriqi, léegi nag fati biha min al maghrib. Ibrahima ne ko nañ ba loolu, léegi man Yàlla mi ma lay wax mooy jële jant bi ci penku bi, ñu di ko gis muy yéeg ba wàcc ci sowu bi, daldi fiy so. Comme yow léegi dangaa mën nag, dama bëgg lew jant bi nga jëli ko ci sowu bi mu fenk fi, yéeg ba wàcc ci penku bi, daat fiy sooye. Waaw, ca saa sa Namrud xam ne loolu lott na ci. Fa buhita alladi kafar wallahu laa yahdi al qawma adh-dhalimin. Noonu Ibrahima gaaw mën a jeexal débat bi ci lu gàtt, wan ko léegi fi saasa ci tàng-tàng bi lu mënut. Yooyu yëpp ci dëgëral gi ak ñor gi leen Yàlla jox ci la bokk. Loolu dana wa tilka xujjatuna aataynaaha Ibrahim ala qawmihi narfau darajaati man nasha. Ñun Yàlla nag narfau, dañuy yëkkati darajaati man nasha, daraja yi ku ñu soob.
Inna rabbaka, wér na ne sa boroom, xakimun, ko xereñ la, alimun, te ko xam ni muy jëflanteeg ay jaamam la. Sun boroom jàll itam di wax ay tawféex yu mu defal Ibrahima alayhi salaam, daan ne wa wahabna lahu, may nañ ko ñun Yàlla, Isxaaqa, doomam ju ñuy wax Isxaaq, wa Yaquba, ak sëtam bu ñuy wax Yaqub. Te kullan hadaynaa, ñoom ñoo ñëpp gindi nañu leen. Yàlla yemul ci gindi leen sax, waaye da leen a def ñuy ay yonent. Bu dee diggante Isxaaq ak Ismaayil nag moom, daanaka nettali version yi dafa bari te wuute, dañ ciy wuute lool. Xaj na niñ koy faral di waxee léeg-léeg rek, ginnaaw Ismaayila moom arab yi ci lañu sotoo. Bu dee ku mel ne Isxaaqa nag, yahud yi tam muy seen maam. Kenn ku ne nag léeg-léeg xaj na boo bëggee taarixal sa maam, la gën a positif wet goog nga koy bëgg a jëme, la gën a sagu wet goog nga koy bëgg a jëme. Looloo tax wuute yi bari. Waaye daal Ibrahim moom, Saarata mooy ki nga xam ne moom la njëkk a denc ci Hajara. Saarata mi ngi ko takke woon foofu ca Babil, nekkoon ibnu aqihi Lot. Waaw, dañoo wax ne Saarata Lot moo ko jur. Ibrahima denc ko, ñu nekk foofa ab diir ba yàgg ñu daal di jóge foofa gàddaay dem Saam. Bi ñu demee Saam nag, diir boobu yëpp nag Saarata munta am doom, mel ni daal ku xaw a ñàkk mën a am doom diir bu yàgg. Bi nekkee foofu ci Saam ba yàgg, benn bekkoor am fa bu metti nag, ci la Ibrahima àndaat ak moom jàll dem Misra. Ca nañ fa demee woon ca buur boobu ak taar bu jéggi dayo bi nga xam ne nekkoon na ca Saarata, te Ibrahima doon ci doon ragal yam ci doon ragal ci digganteem ak buur ba. Ba noonu ñu demee ci buur ba ni ngeen ko xamee rek, ba nañ fa jógee nga xam ne ca la ko buur ba mayee jaam bu jigéen boobu muy Hajara. Waaw, ginnaaw bi biñ delluwaatee nag, Saarata gis ne mi ngi yàgg Ibrahima te mënuñoo am doom, ci la ko mayee nag jaamam bu jigéen boobu di Hajara nga xam ne Saarata ko moom, may ko Ibrahim ngir mu denc ko soxna, ngir xañ na mu mën cee am doom. Bi ko Ibrahima dencee, Yàlla dogal mu daal ci am doom. Bi ci amee doom nag mooy Ismaayil. Foofu boobu nag xam naa fiiraange tàmbalee xaw a am ci diggante Saarata ak Hajara, ndax kii mooy awab kër gi, yàgg fi amul doom, te moom moo moomoon Hajara muy ab jaamam, may ko borom këram mu denc ko soxna, Yàlla dogal mu am ci doom muy Ismaayila. Ñu wax ne fiiraange tàmbalee xaw a dugg ci digganteem ak Hajara lool. Ñu ne sax looloo sabab xaj na ci ndigalul suñu borom, ndax dañ naan yàlla looloo ci ndigalul Yàlla la ko defee, ci la jëlaatee Hajara indi ko Màkk ba noppi tam bàyyi ko fa, daal di delluwaat ci Saarata, mu wéet fa lool sax. Yàlla may ko fa Ismaayil muy doomam. Ginnaaw bi sax nag ci niñ ko nettalee, ci la Yàlla itam door a may nag Saarata mu am Isaaq, nga xam ne ginnaaw bi la Saarata door a am doom, moom itam daal dem Isaaq, muy ñaari doomi baay, ñi ñaar ñoo xam ne ay doomi baay la, ñoo bokk benn baay waaye bokkuñu yaay. Isaaq mooma nag dañ wax ne ci la yahud yi sëtoo muy seen maam Isxaaq Yaqub. Noonu la jaare dem, ndax Isxaaq mu jur Yaqub, Yaqub nag banu Israël bi ci lañ bàyyi ko. Moo tax ñu leen wax banu Israël. Israël mooy Yaqub, yahud yooyu yëpp di ay sëtam. Bu ko defee ci wet Ismaël nag ci la arab yi soqi ko, mooy maami arab yi. Waaye xam nga ne kon ñoom ñooñu yëpp teewul Ibrahima maanaam mooy seen maam. Déggal, Ibrahima mooy seen maam, mooy seen maam, mooy maami yahud yi di maami arab yi ba tey, ndax Ismaayil mi arab yi soqi ko Ibrahima ko jur, Isxaaqa mi jur Yaqub ba yahud yi soqi ko foofu ñoom itam ba tey Ibrahima ko jur. Kon Ibrahima mooy maami yahud yi di maami arab yi itam. Teewul nag ba tey Ibrahima am na yeneen soxna yuñ ko tuddal, ndax ku ñu wax Xantuura dencoon na ko, wax nañ ne am na ci moom lu mat defe naa juróom benni doom, ak ku ñu wax Xajoona am na ci moom juróomi doom. Kon am na, amoon na yeneen doom. Xëy na ñii nag Yàlla daf leen def ñu nekk yonente, moo tax ñu mën a siiw.
Fa seen tur ak seen daraja mën a egg, ñële du fa egg. Waaye amoon na yeneen juróom benn doom ak yeneen juróomi doom ci ñaari soxnaam yooyu. Waaye nag njëkk loolu lépp moom toog na diir bu yàgg yàgg boo xam ne mënutoon a am doom ci digganteem ak Saarata moom mu njëkkoon a yor. Xam naa leeral yi sax bari na ci diggante bi, waaye nag comme daa toll ci di wax sët yi ko Yàlla jox ak di lim ñi sëtoo ci moom, loolu rek mu indi leeral googu. Ñaareel itam foofu it ñaareel dana bari wuute lool, mën nga cee dégg leneen lu bokkut ak li ma wax. Waaye kon daal nee na wa wahabna lahu Isxaaqa wa Yaquba kullan hadayna. Yàlla moo ko may Isxaaqa, may ko tam Yaqub, Yaqub di sëtam nga xam ne Isxaaqa ko jur. Mu ne kullan hadayna, te ku mu ci ñoom rek gindi nañ ko, jubal nañ ko, mooy ay yonente la leen def sax bu dee ñaar ñooñu. Daal di tudd ne wa nuuxan, Yàlla daane nuuxan it ñu nit hadayna min qablu. Wa nuuxan, nuuxin hadayna, gindi woon nañu ko ñun Yàlla min qablu, njëkk loolu lépp. Loolu nag wax ju sun borom doxale ci diggante bi la ngir wane ne yonent Yàlla nuuxin it sun borom mi ngi wane ne moom moo ko gindi woon ci lu jiitu lii, defoon ko it ab yonente. Xam nga dafa am ñett ñoo xam ne day mel ne ku ci nekk rek dangaa nekk faraxu bu mag, bànqaas bu mag. Bi ci jiitu mooy Aadama. Lu bari dafa soqi ko ci moom, jamono di dox di dox di dox ba yonent Yàlla Nuuxin ñëw. Yonent Yàlla Nuuxin daanaka dañ koy wax Aadama asaani, ndax moom it daanaka ci jamonoom Yàlla dafa xawoon a tukkil àdduna ba mu des la àndoon ak moom ca gaal ga rek. Moo tax ginnaaw bi tam moom daa nekk bànqaas bu mag boo xam ne li ñëwaat ginnaaw bi lépp daa soqi ko ci moom. Moo tax ginnaaw bi nga gis Ibrahima moom it bi mu ñëwee nekk bànqaas bu mag ba nga xam ne mboole li màcc ci yahuud ak arab yi daanaka ci moom lañ génnee. Moo tax nga gis alxuraan léeg-léeg mu leen di tudd di leen cité, léeg-léeg mu nga gis mu wax Aadama daal di ñëw ci Noohin, léeg-léeg ñëw ci Ibrahim. Dañuy ay bànqaas, ku ci nekk bànqaas nga bu mag a mag. Moo tax suñu borom tudd ko fii ne woon Noohan nag hadaynaa min qablu, moom it ñun Yàlla ñoo ko gindi woon njëkk lii lépp. Daal di continuer nag ci li muy leeral ci Ibrahim, daane wa min zurriyatihi. Moo tax wa min zurriyatihi damir jooju dañ ne ci Ibrahim lañ koy delloo, waaye delluwut ci yonent Yàlla Noohin. Wa min zurriyatihi li la koy wan mooy Daawuda ak Suleymaan bi mu ci teg, daane wa min zurriyatihi bokk na ci ay sëtam nag moom Ibrahim, Daawuda, yonent Yàlla Daawuda, wa Suleymaan wa Ayuba wa Yuusufa wa Muusa wa Haarun. Te ñoom ñëpp it daf leen a gindi ba tey, te ñii mu ci tudd sax daf leen a def ay yonent. Moo tax mu ne wa kadalika najzil muhsinin, wa kadalika ndaka noonu ñun Yàlla najzi la ñuy faylanteeg al muhsinin, ñi nga xam ne dañuy rafetal. Yàlla wax wa Zakariya wa Yaxya wa Isa wa Ilyaasa, daane kullun min as-saalihin. Ba tey Zakariya ak Yaxya ak Isa ak Ilyas kullun min as-saalihin, ñoo ñëpp ba tey rek mën nga leen a lim ci sëti Ibrahim. Bu dee Isa mën nga ne sax amul baay, waaye nag am na yaay, te boo toppee yaayam day delluwaat ci sëti Ibrahim. Moo tax mu ne wa Zakariya wa Yaxya wa Isa wa Ilyaasa, daan ne kullun min as-saalihin, ñoo ñëpp ay sang lañ, ñu baax lañ. Jàll wax Ismaayil ak Ilyasax ak Yunus ak Lut, daan ne wa Ismaayil ak Ismaayil wal Yasax ak Yasax wa Yunus ak Yunus wa Lut ak Lut. Lut nag moom mbokk Ibrahima la, waaye daana doo mën a wax ne sëtama, ndax ay mbokk lañ, waaye doo mën a wax nag ne sëtama ndax sëtuwul ci moom, waaye ba léegi ci moom la bokk rek, ndax mbokkama daje nañ jamono, jëflante nañ itam. Mu ne wa kullan faddalna ala alaalamin, mu ne ñoom ñëpp gënal naa leen ci seen bindee fi jamono. Wa kullan ku mu ci rek faddalna ala alaalamin, mooy ñii ñëpp da leen defoon ñu ay yonente, indi leen ñu gënoon ci seen waa jamono. Ab yonente moom foo ko fekk moo gën waa jamonoom. Sun boroom jàll nag di wax nag bu weesoo li nga xam ne dafa sëtoo ci moom nag, tam def leen ay yonente, tànn leen, jàll nag ci ñi nga xam ne maanaam dañ koo féete ci ay mbokk ak mbokk. Foofu moom suñ boroom min la jëfandikoo rek, daf ne wa min abaihim, am na lenn ci seeni baay, wa zurriyaatihim, ak lenn ci seeni sët, wa ixwaanihim, ak lenn ci seeni mbokk ñoo xam ne Ba tey rek, wajtabaynaahum, tànn nañu leen ñun Yàlla, wa hadaynaahum, te ñu gindi leen, ila siraatil mustaqim, jëme leen ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu njub wi. Dafa wax ne Ibrahim ak ñi nga xam ne ñoo sëtoo ci moom, ñoom ñëpp boo leen boolee ñi mu sësoo ci moom tey ay yonente tam tànn leen ba gindi leen. Mu ne waaye nag buñ demee ci côté baay yeeg baay yu ndaw yeeg mbokk yeeg yooyu moom, yonente boo ci dem ci yonente yi ak Ibrahima mi seen maam, bu dee ci seeni baay ak seeni mbokk ak yooyu moom du ñëpp, waaye nag am na ci ñoo xam ne gindi naa leen. Wa min abaihim, am na ci ñoom ñoo xam ne lenn ci seeni baay yoo xam ne gindi nañu leen. Wa zurriyaatihim, ak lenn ci seeni sët yoo xam ne gindi nañu leen. Wa ixwaanihim, ak lenn ci seeni mbokk yoo xam ne gindi nañu leen, tànn leen. Wajtabaynaahum wa hadaynaahum, waaye du ñëpp, ndax boo ko dàmbalee ci Ibrahima yi seen maam rek, moom baayam ci boppam gindikuwul ba nim faatu, gindikuwul. Waaw, su ko defee yonente bu mu ci wax itam ba defee ne sëtam yëpp ñoom it ñoo jub, waaye du ñàkk nag lenn ci seeni sët yoo xam ne ñoom itam gindi na leen, tànn leen, ñu doon nit ñu baax, waaye nag du ñëpp. Loolu tax mu jëfandikoo min, ne min abaihim, ba noppi ataf ci lim ci ataf lépp, wa durriyatihim wa ixwanihim wa jtabaynahum wa hadaynahum ila siratin mustaqim. Te nag pourtant loolu la bëggoon, waaye xam nga Yàlla moom li ko soob rek lay def. Waaye Ibrahim loolu la bëggoon ba ko suñ borom tànnee ne ko inni jaa'iluka linnaasi imaaman, def naa la nga nekk imaam ci nit ñëpp. Booba la nekkoon wa min zurriyati, qaala wa min zurriyati. Yàlla daa, Ibrahima daa bëggoon ni ko suñ borom def, def ko sëtam yëpp. Moom daa baaxoon te bëgg lu baax te yéene ñëpp lu baax, waaye nag taxul suñ borom doxale noonu. Waaw, daf ne ko rek laa yanaalu ahdiya zalimin. Te foofu lu am solo mi ngi fi lu mat a bàyyi xel. Bi mu bëggee Yàlla def sëtam yëpp ñu nekk ay imaam, suñ borom da ko waxu ko ne ko duma ko def, mais daf ko won lii tax du ko mën a def. Ndax daf ne ko laa yanaalu ahdi zalimin, dane ko ñun kat ahd boobu, suñ kóllëre googu, duñ ko jëflantee kuy ab tooñkat. Loolu duñ ko def kuy nit kuy tooñ. Te tekkiwul ne sa sët yëpp ay jub. Waaw, xam nga foofu Ibrahima ñaanu ko ne ko jubalal sama sët yëpp, dane ko imaam bi ko suñ borom def la bëgg mu boole leen ci. Yàlla wan ko ne ko loolu nag ku ko mate rek lañ koy def. Loolu moom ku ko mate rek lañ koy def, te tekkiwul ne sa sët yëpp ay jub. Te loolu ki jub rek lañ mën a def mu nekk ci kanamu mbooloo. Laa yanaalu ahdi zalimin, fi ne lu wax bu am solo la. Moo tax léeg-léeg nga jël kenn bëgg koo jox mawqif, taxawaay, bëgg koo jox taxawaay boo xam ne soo ko toppee ci wetu mbokk gi tax nga bëgg koo jox te yëlloo ko ci anam giñ ko, ci anamu maandu ak njub, du sotti, du sotti. Dafa am loo xam ne ki ko yelloo rek ko moom, waaye ajuwut ci day sama mbokk wala yu mel noonu. Comme ni Ibrahima bëgg rek moom itam sëtam yëpp ñu def leen ay imaam, na fekk ñu mate ko, na fekk ñu mate ko. Moo tax suñu borom ne ko loolu moom du jàpp ne ndax du sa sët yëpp ay jub, te loolu moom ku jub rek lañ koy def. Kon dafa mel ne daa waroon na ñaan foofu ne ko sama sët yëpp Yàlla na nga leen jubal ñoom itam. Waaw, waaye waxewut noonu. Imaam bi la bëgg Yàlla def ko ñëpp. Yàlla ne ko loolu nag ki ko yelloo rek ko koy mën a doon. Imaam nag du imaam yi jàkka rek, mooy képp koo xam ne day nekk ci kanamu aw nit, yilif leen, jiite leen, ñu dox ci ay ndigalam, mu leen di jaarloo fañ war a jaar, ñu di fa jaar. Loolu nag suñ borom daf ne ko loolu duñ ko def ab tooñkat, ku jub ku ko mate rek lañ koy def, te tekkiwul ne sa sët yëpp a ci maasi. Fi ne ñi Yàlla tudd fii ñëpp ci ay sëti Ibrahim ñuy ay yonente, du ñooñu doo ngay sëtam, sët yi du jeex la am. Waaye ña ci Yàlla tànnoon jubal leen, def leen ñu ay yonent, ñooñu leen tudd fii rek. Waaye am na yeneen sët nag yu sëtoo ci Ibrahima yoo xam ne taxul ñu mel nañ war a mel. Ñooñu it Yàlla joxu leen ñu nekk imaam ba sax tax kenn xamu leen. Waaye fii li fi mat a jànge rek mooy kilifa du ceeganu lu jóg rek nga lu ñu yëkkati rek nga ne sa mbokk sàngam, sa doom bii baa sa sët bii baa sa jarbaat bi, déedéet. Dangaa war a xool loolee ñuy bëgg a joxe, ndax jikko yiñ ca taamu wala xam-xam bañ ca taamu wala lay tax ñu war koo jox nit ma nga ci ñoom wala déet. Su ci nekkul nga xool ci ku loola nekk ci moom nga jox ko ko. Waaw, waaye du lu ñu yëkkati rek nga daal di xool ne kii kat mbokk la, nañ ko jox nangam, déedéet.
Bu baa da nga jël sa mbokk jox ko lu mënul dara, mu yàq lépp, yàqaale sa liggéey, yàqal la. Moo tax suñu Boroom jàll ne daalika hudallah, loolu nag hudallaahi mooy njubug Yàlla gi nga xam ne yahdi mooy gindee bi ci moom man yashaaw ku ko soob min ibaadihi ci ay jaamam. Loolu njubama goo xam ne moo ciy gindi ku ko soob ci ay jaamam. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax looloo tax suñu Boroom ne ko dañ laa wax rek yow nga wane yoon wi, waaye du jaay ciy teg nit ñi. Wa innaka la tahdi ila siratil mustaqim, dangay woote rek ne yoon waa ngi nii, waaye sax mënoo cee teg nit ñi. Waaw, Yàlla rek mooy gindi ku ko soob. Innaka laa tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha. Du ko la soob nga gindi ko, waaye Yàlla mooy gindee. Daane te ñii kat li tax ñu def leen nii kat dañoo wéetal Yàlla, nekk ci njub rek. Waaye walaw ashraku, bu ñu bokkaale woon ak Yàlla, la xabita kon sippiku xanum walis leen maa lépp loo xam ne kaanoo nekkoon nañ yaamaloona di ko jëf. Te nee na kat ñii li leen dimbali kat seenu gëm Yàlla ak wéetal ko rek la, waaye tey tey bu ñu bokkaale woon ak Yàlla dara, seen jëf yu baax yépp sippiku, te kon seeni daraja wàcc, dootuñu am benn wàccuwaay ci sunu Boroom. Waaw, fii da ko boole yonente yépp, waaye am na foo xam ne yonente bi la xool ci bët sax ne ko la in ashrakta la yaxbatanna amaluk, yow Muhammad sax boo ma bokkaaleeg dara rek, maanaam sa jëf yépp supprimé wu. Waaw, kon dalika hudallah yahdi bihi man yasha min ibadihi walaw ashraku, bu ñu bokkaale woon rek la xabita kon mu sippiku maa lépp loo xam ne kaanoon nekkoon nañ yaamaloon di ko jëf xanhu walis leen, seen jëf jëpp mooy nekk habaan mansoor, dootu am njariñ. Yàlla ñëwaat nag global boolewaat ba léegi lu mel ne yonent yëpp rek, wane ne ulaika alladina aataynaahum alkitaab, ulaika ñooñu, alladina mooy ñi nga xam ne aataynaahum joxoon nañ leen alkitaaba téere bi. Fii tam lu mat a génne ko mi ngi fi, ndax alkitaaba rek la wax, te yonent yëpp la tudd ne joxoon nañ leen alkitaaba téere ba. Kon lan lay wundu? Te yonent yi Yàlla wàccee lu mat 104 volume, 104 téere. Kon li muy tekki mooy téere yu yëpp benn téere la, ci kenn la bàyyi ko, lay dëgg-dëgg téere ba tam di gëm Yàlla ak wéetal ko. La ca des di ay détails yoo xam ne lu jëm ci tashri'an la, ñenn ñu nekk ak loi ya ñu am ngir dund ci jàmm. Waaye téere bu mu ci mën a doon, lay lubbul am lay dëgg-dëgg téere ba rek mooy gëm Yàlla ak wéetal ko. Moo tax fii suñu Borom def lépp muy benn téere, ne yonent yi yëpp ñun ñoo leen joxoon alkitaaba téere ba, muy Tawraat, muy Injil, muy Zaboor, muy Alquran, muy yeneen téere yi ci des yëpp. Day taxawee benn téere, ndax ci kenn rek la bàyyi ko, te dëgg-dëgg téere ba di lenn képp, muy gëm Yàlla ak wéetal ko. Mu teg ci wal xukma ak xikma. Xukma fii dafay ŋàbb ñaari maana, yor na maanaam xukma muy sultaan, ak itam xikma bi nga xam ne mooy tax mu ne wa man yu'til xikma faqad utiya xayran kasira. Ndax am na yonent yoo xam ne suñu Borom daf leen a joxaale xukm, muy sultaan, ku mel ne yonent Yàlla Suleymaan, ni ko Yàlla joxe nguur mu yilife di àtte. Bu dee yeneen yonent yi des tam jox na leen maanaam tashrix, kenn ku ne andi nga ay loi yoo xam ne yaag sa waa jamono ci ngeen àttew. Wan nubuwata ak nubuwa ga, ba ci baatub nubuwa fi tam da ko def mufrad rek ngir wane ne maanaam xam-xam ak leer bi mu doon def ci yonent yëpp genn leer gi la, muy leer ak sunu Borom subhaanahu wa taala. Waaw, tax mu wax ne fa in yakfur biha, fa in yakfur bu fekkee day weddi biha ci nubuwa gi, teewul tam mu ne sax wa yaxtamil an yakuna addamir aidan ala hadihi al ashyaa alsalaasa. Nee na sax damir bi mën naa jàll ci ñett yëpp, ci alkitaab, alxukm, an nubuwa. Maanaam bu fekkee dañuy weddi téere yi Yàlla jox yonente yi ak xikma bi mu def ci ñoom ak nubuwa gi nekk ci ñoom, fa in yakfur biha haulaay, haulaay mi ngi ci jublu nee na ahlu Màkka ñi yonente bi doon jamonoonteel, su fekkee dañuy weddi li Yàlla def ci moom, kon nañ xam ne Yàlla mën na ko andil ñeneen ñoo xam ne ñoom duñu ko weddi. Loolu mooy faqad wakkal naa biha, wakkil nañ ci moom nubuwa googu ak alkitaab ak xukuma, xawman laysoo biha bi kaafiriin, xawman ay nit ñoo xam ne ñoom laysoo déet ñoom bi kaafiriin ñuy weddi biha ci xukuma boobu ak alkitaab ak nubuwa.
Nee na sun borom mën na ko indil ñeneen ñoo xam ne ñoom buñ dikkee duñu ko weddi. Loolu nag nee na mi ngi ci jiblu al muhajiruna wal ansaar wa atbaahim ila yawm al qiyaama, muhajiruna ansaar yeeg ñi ñëwaat ginnaaw bi ñëpp te gëm Yàlla, nga xam ne laa yajhaduuna shay'an minha. Loola Yàlla nañ ci Yàlla boole te saxal ñu ci. Mooy rek daal kii yonent bi Yàlla la, su ngeen fi nekkee di ko weddi it, ñun Yàlla danañ ko indil ñeneen ñoo xam ne ñoom danañu ko gëm te duñu ko weddi. Kon ñu fàttali rek aaya ji nga xam ne ci lañu toll te ci lañu taxaw, muy ulaayika allasina aataynaahumul kitaaba wal xukma wan nubuwata fa in yakfur biha haulaay faqad wakkalna biha xawman laysu biha bi kafirin. Insha Allahu taala bu ñu dellu siwaatee rek.